Nañ dem xool beurre Bocage ñëwaat Dieynaba.
Yeewu leen, yeewu leen ak jàmm.
Waa Dieynaba, comme nuñ ko annoncé ci suba, pudding, wax naa la ko, nee naa la recette anglaise la. Mu nekk benn recette boo xamante ni li koy composé bokk na ci loo xamante ni ñun fii dañ koy am léeg-léeg jënd ko mu des, doo xam loo koy def, muy mburu. Mburu boo xamante ne nag Pape Doudou laaj na ma sànq lu tax jëluloo mburu bu bees, ma ne ko mburu bu fanaan laay soxla, muy pain rassis. Donc oustaz, jàppal ni su peñe mburu ba desetee nga ci am benn dessert boo xamante ni li ciy dem bëriwul te lu neex ngay am. Donc mburu pain rassis, maanaam mburu bu fanaan, moom la ñu soxla tey pour mën a réaliser pudding yi. Donc mburu yi lañ laa jël dagat ko, am ko nii ci plan de travail bi. Jël naa raisin sec nga xamante ni foo dem ci boutique yi fekk ko fa, donc mi ngi noonu taxaw. Am naa fi orange, orange boo xamante ne dama ko râpé, génnee zeste bi ginnaaw bi ma ko raxasee ba pare, daal di jëlaat jus bi, moom it dina ci dem. Am naa fi meew, meew boo xamante ni ci sama gaamu bocage bi la bokk, fleur d'oranger ak li nga xamante ni moom mooy ñetti nen. Mais laataa may dem ci recette bi nag, Dieynaba, xam nga ni dama am sama partenaires yi, muy même famille wu beurre bocage, beurre Sofia, ñoom ñoo andi beurre bocage, parce que nee naa la campagne Sofia bi dafa jeex, ñu ñëw ci campagne yu beurre bocage, muy beurre doux boo xamante ni kenn dootu ko présenté, parce que kër goo dem di nga fekk ni bu ñu toggee di ndekki, da ngay gis ni beurre bocage bi ma nga fa. Tàng na, suñu ci paree dañ koy dugalaat ci frigo bi, parce que bu nduroowul ak Sofia, kenn mënu ko teg noonu ci biti. Moom bokk na ci beurre yoo xamante ni ci frigo ba lañ koy def. Beurre la boo xamante ni dina dem ci cuisine, dem ci li nga xamante ni moom mooy ndekki bi. Gis ngeen ci fii ci biir semaine bi yépp andi nañ leen ay recettes yoo xamante ni bu ngeen ko utiliser, seen beurre bocage dootu leen ko bàyyi ci frigo ba mu fay yàgg, parce que da nga koy dugal ci 100% cuisine. Xam nga ni cere bokk na ci lu ñuy lekk ajuma, booy bomb cere jëlal sa beurre bocage. Li nga xamante ni mooy ay crêpes, di ay muffin, di ay cookies, maanaam lépp, bépp xeetu pâtisserie boo xamante ni dafay laaj beurre doux, utiliser beurre bocage. Donc tey nag ci li nga xamante ni moom mooy pudding bi, damay dajji paquet, ndax saa yu ma xëyee damay bëgg di dajji paquet bu bees, dañ ma ci jox ba mu doy. Donc li may def mooy damay jël moule bi nga xamante ni moom mooy dem ci four bi léegi, daal di jël beurre bocage bi tartiner ko ci. Xam nga sooy defar ay gâteau bañ soo ko génnee mu collé, da ngay jël ci moule bi daal di ciy def li nga xamante ni moom mooy beurre bi. Non seulement beurre bu parfumé ngay am, parce que su génnee dina jël cafka bi yépp bàyyi ko ci recette bi ba noppi, doo am difficulté yooyu nga xamante ni sooy démouler sa ay gâteau da nga koy faral di am. Donc gâteau yi, moule yi tamit mu nekk ay moule jetable yoo xamante ni c'est très très pratique. Moulu tarte la, moulu gâteau la, moulu gratin la. Donc mu pratique loolu ci li nga xamante ni mooy si wàllu waañ bi. Donc c'est fait. Beurre bocage bi gis ngeen ko nii ci biir moule bi. Donc moom laay njëkk a def. Li may defaat mooy damay jël mélange bi nga xamante ni moom mooy moom laay ñëw xooj mburu yi nga xamante ni moom laa expliqué léegi. Mu nekk benn dessert boo xamante ni c'est très très facile. Donc dañuy presser orange bi. Ginnaaw bi ma defee ñetti kuddu suukar bu mag ci saladier bi, dañuy jël zeste d'orange bi def ko ci biir. Sànni naa ci tuuti sucre vanille ak tuuti essence vanille, moom tamit dem na ci biir. Donc dañuy jël fleur d'oranger, mu nekk parfum yu neex yoo xamante ni waa bis billaay mi ngoog dañ ko ciy def, dañ koy def ci biir. Daal di jël nag ñetti nen toj ko ci. Nee ni man leer na ma ni c'est des œufs frais, parce que suñuy jënd dañuy taamu jënd ay nen yoo xamante ni day soog a ñëw, jóge suñu gars yi nga xamante ni suñu bëggee ay ginaar ak ay nen, ñoom ñoo ñu koy jox. Donc soxla nañ ci ñett, ñu yëngal. Donc mu nekk mélange bi nga xamante ni ci la ñuy def mburu yi. Meew wax naa ko léegi, dinaa ci soxla lu toll ci 40 centilitres. Ku ne xam na ni briques yi 50 centilitres lay def, donc soxlawul ñuy def yëpp. Donc ñu def ko si. Comme en général su ñuy defar pain perdu, appareil bi dafay xaw a nduroo ak appareil yu pain perdu jey na ba. Donc am na lu des ci biir, xam naa mooy di 10 centilitres yi, parce que brique bi brique gu 50 centilitres la. Donc xam nga ku ne pudding xam ni bokk na ci recette yoo xamante ni c'est extrêmement moelleux, maanaam dafa nooy boo koy lekk. Te ñun suñuy en matière de pâtisserie dañuy bëgg loo bu ñuy lekk loo xamante ni dafa nooy, ñu def ci élément croustillant. Donc loolu li ñu ko permettre mooy ci suba dañu jël sunu amande yi nga xamante ni c'est des amandes effilées, daal di koy torréfier. Bi ñu koy torréfier, dañu jël poêle bi da defuñu ci benn matière grasse, jël amande yi def ko ci biir. Donc saaf ko comme booy def, booy saaf gerte, di yëngal ba nga xamante ni couleur bi day changer, parce que au départ amande yi dafa weexoon tàll. Donc su paree da ngay gis ni dafa croustillant. Donc moom mooy andi effet croustillant bi nga xamante ni moom la recette bi di laaj. Donc li ñuy def mooy dañuy jël mburu bi def ko ci biir Mélange bi léeg-léeg mburu yi nga xamante ne jey na ba day des ci kër yi, nga xamante ni ñun suñ ko mburaakewul, en général dañ koy dëbb def ko chapelure pour suñuy def suñu ay panure yi. Donc su fekkee amati nañu ay mburu yu des kër ga, nga am ci des fois da nga ciy am quantité bu bëri, parce que mën yow mën nga wàcc jënd mburu, monsieur wàcc andi mburu, donc mburu bëri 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 kër ga. Donc mën nañ ci réaliser recette pudding yi.
Na la indi nga may sama xarit.
Nga may ko sa xarit, waaw, des fois.
Bay Fall chauffeur te RFM samedi ju ne mu kar ma.
Gars yi dañuy jël mburu yi ndeysaan jox ko xari, mais bon, su fekkee fanaan na ci ay endroit yoo xamante ni laalul mbóot, laalul benn insecte, mën nañ koy jël defar si recette pudding yi. Donc dañuy jël sotti masse bi nga xamante ni moom la ñu am ci moule bi nga xamante ni def nañ ci léegi beurre bocage.
Macha Allah.
Mi ngoog. Donc li ñuy def mooy dañuy parsemer de raisin sec ci kaw. Donc mi ngoog, jeena ba.
Yow xam nga sama péché mignon.
Mi ngoog. Donc mu nekk benn recette boo xamante ni on va le manger ci kanam ak ay glace vanille, parce que xam nañ ni ci tàngaay la ñu nekk.
Alfie, arrête.
Su fekkee génnee nga ko ci four bi mu tàng jëpp.
Alfie, arrête.
L'idéal mooy que nga am sa glace vanille à côté, daal di koy lekk.
Arrête.
Daal di koy lekk ak moom Dieynaba. Donc Dieynaba, moytul ñi sant Diallo summi ñu.
Alfie, arrête.
Moytul Diallo Diallo yi summi ñu. Parce que am na Am na ku ñuy seetaan te Diallo la sant.
Alfie, arrête. Ne me fais pas grossir, Alfie.
Ah.
Ne me fais pas grossir, Alfie.
Ah non, quantité bi nga ciy lekk du la mën a grossir loo, parce que xam nga fii cërante lay nekk, ku ne da ngay jël sa kuddu.
Waaw, loolu dëgg la moom.
ñu jàll ci dégustation Privée bi nga xamante ni Waaw, tout le temps dañ koy wax.
Wallaay. Ba madame gisee wàcc. Ñoom Mia ak ñoom Marie ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw. Donc Dieynaba, li ñuy def mooy que dañ koy enfourner pendant 20 minutes ci sunu four Sobel Kitchen bi nga xamante ni muy four yi nga xamante ni boo ko xoolee sax li ngay togg ñor.
Ñëpp xaj nañ ci.
Bokk na sunu partenaire yi nga xamante ni Dieynaba ñoo équipé sunu waañ bi.
Sobel men.
Muy Sobel Kitchen, showroom ba ma nga nekk côté Saly. Numéro bi dina jàll fan yi incha Allah. Donc on enfourne pendant 20 minutes, su génnee ñu jàll ci dégustation.
Ñaata Kii bi, ñaata kii nga koy ñaata degré? Voilà, si degré.
180, 180 degrés. En matière de pâtisserie, tout le temps da ngay préchauffer. Soo tàngalee ba four bi tàng, nga daal di régler. Donc 170, 180 bi jege soriwu ko. Donc mi nga ko, on laisse 20 minutes, su génnee ñu jàll ci dégustation.
Waa léegi, puisque man tamit damay dóor.
Waaw.
Nuyul ma Sobel Kitchen.
Ah, Sobel Kitchen sama waa jàngi de. Moom gis nga waañu yanj yi nga xamante ni benn waañ mbootatul, parce que matière bi nga xamante ni moom la ñuy defaree waañ bi mooy tax du am mbóot benn yoon. Gis nga sunu four électrique bi ñu am nga xamante ni am na mode de cuisson bu nekk. Fii la ñu koy dessiner les plaque chauffante yi, grill bi booy defar ay plat gratiné, da ngay am grille ci kaw. Am beneen façon bi nga xamante ni moom mooy togg ci suuf.
Sobel sama waa ji.
Waaw, bu la joxee cuisine bi nag, daal da lay defal plan de travail comme bi ma am fii, nga xamante ni da ngay am sa plaque électrique wala sa plaque chauffante boo xam ne ci ngay toggee.
Waaw.
Donc Sobel nag dinañ gën a yaatal ay mbiram, parce que dinañ joxe adresse bi, joxe numéro téléphone yi pour nit ñi nga xamante ni bëgg nañ ci waañu yaañ yi. Jeena.
Nul Fabel.
Faben sama waaj.
Waaw.
Ah, ma ngay seetaan de. Faben de, xam nga kenn du moom, moo may jàppale ci accessoire yi, xam nga loolu.
Kala ma la envoyé valise yére barki démb?
Gazelia kookoy. Gazelia Madame Kaño.
Doomu ndey kan? Lii la.
Doomu ndey soxna ay dara.
Jeex na, xam nga maa ngi lay
Damay bañ gars yi foog ni dama raté sama vocation. Ah Mado sama waa ji, sama seexu couleur.
Tey da nga koo dóor.
Dama ne ci.
Mado sama seexu couleur, Fallou de moo jaar.
Maa ngi nuyu Gazelia.
Ah, Mado.
En tout cas, merci, merci Alfie. Pudding à la glace vanille, on va déguster ça ci kanam lay doon.